Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaaw 14 ci Zul Qa'da, muy weeru diggi tabaski ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru juin ci atum 2023. 14 bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci gaaw bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu, li ñu ciy tere tere wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla nag ma saxal ci ngëm, Yàlla nag ma def ma nekk ku jub te jubale. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Allahumma sabitni waj'alni haadiyan mahdiya. Xadiisu bis bi jëleef na ci Xaysum nu Saadin, Yàlla na Yàlla gërëm leen, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ndax duma leen tegtal ab buntu ci wunti àjjana yi, mooy ngeen di wax la xawla wala quwwata illa billah. Xadis bi Ahmad nettali na ko. An Qays bnu Saad radiallahu anhuma qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: alaa adulluka ala baabin min abwaabil janna, la xawla wala quwwata illa billah. Rawahu Ahmad. Waxtu julli yi: suba waxtaan dana tàbbi 5h25, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 5. Tisbaar 13h32, 1 waxtu bu tegal 30 simili ak 2. Takkusaan 16h32, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 2. Timis 19h33, 7 waxtu yu tegal 30 simili ak 3. Gee 20h44, 8 waxtu yu tegal 40 simili ak 4. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h40, 6 waxtu yu tegal 40 simili, di so 19h29, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 9. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.